Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wala udwan illa ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di fas yéene fësal ay kàddu yoo xam ne kàddu maqarlu la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, wa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman." Xëy na mënuñoo jug dem fa noonu lislaam yi def lañ def ñu def ko, mënuñu ko. Même buñ ko mënoon tamit, bu fekkee dafa nar a indi fitna, lislaam dalay tere nga bàyyi lu mel noonu. Waaye comme kàddu am nañ ko mën a wax, moo tax ñuy fas yéene yëkkat suñu kàddu ngir naqarlu ko, di naqarluwaale képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi ni tey, ñu ngi lay naqarluwaaleel, boole ko suñu kàddu mu nekk benn. Ñu fas yéene indi ay leer yu gàtt rek yoo xam ne mën naa defal sax ñi meroon, mën na leen defal, ndax Yàlla dafa wax ci Alxuraan karim na ci suratu Saf: "Yuriduna li yutfiu nuurallaahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun. Huwa alladi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqq liyuzhirahu ala diini kullihi walaw karihal mushrikuun." Kon yaakaar naa ko boobu rek, aaya boobu première garantie la boo xam ne Yàlla suñu Borom garantie na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li mu ko wàcc. Mooy yéefar yu màkk yi, bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indee Alxuraan di leen woo ci Yàlla, dañoo jug jéem a def seeni pexe, seeni loxo ngir faat ko, ngir faat ñoom nekk, mënuñu ko. Bañ demee ba échec ci loolu, ñu ne kon nañ jug léegi fas yéene wax wax joo xam ne dañuy détourner xelu nit ñi. Moo tax Yàlla ne bi afwaahihim, mooy dañ doon jug di wax wax yàq. Waaw, loolu nag Yàlla ne leen say boo ñu toog, ndax dañuy sonal seen bopp waaye duñ ko man. Wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun. Lii ma wàccee yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy lislaam ci yow kat, danaa ko matale, donte ñi weddi Yàlla, ñi la weddi bëgguñu ko. Daana ndax man Yàlla maa la wàcce ji indi la, indi lislaam jox la ko muy leer ak njub pour nga feeñal ko ci mbooleem diine yi fi nekkoon, donte ñi weddi Yàlla ak ñiy bokkaale bëgguñu ko. Kon loolu yaakaar naa première garantie la. Yàlla tamit waxaat beneen aaya bu leer ci Alquran karim boo xam ne dafa wax ne: "Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli, inna Allaha qawiyyun aziz." Yaakaar naa boobu deuxième garantie boo xam ne sax boobu sax booy xool moo gën a dëgër, ndax Yàlla dafa wax ne man de Yàlla bind naa ne wala dogal naa ne man maay gañe, maag sama yonente ñooy gañe. Ndax Yàlla kat qawiyyun, gis nga qawiyyun la jëfandikoo, azizun. Qawiyyun mooy ko am force la. Xam ngeen ne fi tubaab yi toll tey ak seen ni leen àdduna jeey ak force yi ñu yor ci wàllu arme, ci wàllu lu mënti doon, ci wàllu maanaam technologie, ci mën a jàkkaarloog nit ki di xeex ak moom te du ko gis. Drone yi ngeen gis américains yi am ko, ñëpp am ko. Waaye Yàlla nee na man kat sama diine ji, man ak yonente bi ma yónni muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu ngeen mën a xeexee ñun, faaw maa leen di not, maa leen di gañe, ndax man Yàlla ku am kàttan la, force bu am nit doomu aadama am maa ko jox. Kon loolu tamit deuxième, beneen garantie la boo xam ne Yàlla suñu Borom garantie na ko l'islam, garantie ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne ba l'islam wàcc léegi, léegi mat 1400 ans, waaye boobu ba léegi noonu yi ñu ngi def lu ne ngir bëgg détruire l'islam. Waaye saa su ne bu ñu defee ba nit ñi ne kawteef wala ëpp law, ñu gis ne foofu la l'islam di gën a jógee, foofu la l'islam di gën a taxaw. Ndax dañuy wax ne bala ñuy xam sa marchandise bi nga yor yow nit ki di ko jaay ci marché bi, faaw nga dem ci marché ba bañ gis ya nga xam ne yeneen contrefaçon la wala yoo xam ne yeneen la yoo xam ne baaxut. Boobaa ci ngay doog a xam, dañuy doog a xam ki yor marchandise bu baax. Kon ma fa mel ne bu coow li bare rek, l'islam di gën a yokk, l'islam di gën a taxaw. Kon moo tax musulman yi, jullit ñi, war nañoo dal seen xel bu baax a baax a baax a baax, xam ne lu ci ne rek mën nañ ko def ci xikma, ndax Yàlla lu mu yëkkati rek xëy na am na lu mu ci am na lu mu ci nubb. Comme ni nga ko waxee ci Alxuraan karim, des fois ngeen di bañ dara fekk looloo gën. Xëy na li ñuy bañ mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne ñu ngi koy caricaturer ak di ko ñaawal ak di ko yëkkate kàddu ñu teg ci kawam, waaye fekk ne xëy na sax looloo gën, ndax ñoom bu ñu ko defee ñuy tuubaat di duggaat ci lislaam ngir di gëstu lislaam boobu, Yàlla fa leen jaare tàbbal seen xol, tàbbal ci leer, te ko Yàlla suma tàbbal ci leer nga tuub dugg ci diin lislaam. Loolu am na exemple bu ci mën a joxe boo xam ne maanaam média yi siiwal nañ ko, lu mel ne maanaam bi fi noonu lislaam bi jógee njëkkoon fi def caricature Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, day gis ne wax nañ ne gannaaw bi li ci duggaat ci lislaam kenn xamul toll. Bu ko defee nag ñun yoonu murit dañ ci am taxawaay bu rëy ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, ndax xam ngeen Sëriñ Tuubaa bu nee xaadim rek mooy surga. Surga day am njaatige. Ku nangoo nekk xaadim am nga surga. Surga mooy koo xam ne da ngay am njaatige. Sëriñ Tuubaa ne kon man maay surga si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maay xaadimam. Ñu mel ne pour gën a leeral ñun murid yi taxawaay bi ñu ci am, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy wax ne ku ko touché rek touché nga ñu, ku ko laal laal nga ñu. Kon ñun liñ ci am, kon yaakaar naa Ñun war nañ koo gën a mën a leeral ba àdduna bépp xam ko, xam ne Sëriñ Tuubaa fi mu teg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amul benn waliyu wala benn nitu Yàlla bu fa mas a teg sang bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mën cee jukki rek ci genn xasida bu gàtt goo xam ne kon day gën a feeñalaat bëggu Sëriñ Tuubaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sopp gum ko sopp ba murid yi kon war nañu yëg loolu di ko dund. Naam, kenn xeexlawul kenn, kenn néewul kenn na nga fay, waaye war nañ cee mën a kon jàngate gën ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñ sopp ko ci ni mu daan jox doxale, waaye sopp ko suñ biir xol ba lu ko touché rek war nañu suñ naqaru suñ xol. Kon mel ne xasida Muqaddamatul Amdah fi Mazaya Miftah, xasida bu yéeme la goo xam ne Yonent Sëñ Tuubaa da ci wane Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii nga noonu lislaam bëgg a teg tey ci kaw deram, bëgg a maanaam yàq image am, bëgg a yàq maanaam deram. Sëriñ Tuubaa tontu na leen ci xasida Muqaddamatul Amdah, muy xasida bu neex goo xam ne Sëriñ Tuubaa da koo tënke xarafi wa innaka la ala xuluqin azim. Aaya woowu suñu borom tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ne ko yaa ngi ci kaw jikko. Sëriñ Tuubaa aaya woowu la jël way ci xasida Muqaddamatul Amdah, xasida goo xam ne maanaam xaraf wu ne ci biir aaya bi def na ci daanaka 12 bayit, di wane qualité ak jikko yu rafet yi nekk ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni ko Yàlla su moom tànne mën a gënal ko lépp. Boo gisee ci njëlbeen xasida gi Sëriñ Tuubaa ngi naan: wasiqtu bi rabbil arshi dil judi wal afi maal Mustafa wallahu muxlidi safi. Maa ngi dëgërlu ci Yàlla suñu borom, maa ngi jël sama lépp aj ko ci Yàlla suñu borom, ànd ak sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ne ci biir xasida Sëriñ Tuubaa naan: walastu xadiman fi imtidaahi Muhammadan alayhi salaatullahi ma sala naxwi. Bis naka tey de sóobu naa ci liggéeyal nekk ab surga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na Yàlla julli sëlmal ci moom. Walastu xadiman fi imtidaahi wasilati, daane sóobu naa, tàbbi naa ci liggéeyal sama wasila, mooy ki ma intermédiaire bi nga xam moom laa def sama diggante ak sama borom, nga xam moom rek moo ci xaj, sóobu naa ci di ko liggéeyal. Sëriñ Tuubaa commencé, ndax nit ki bala ngay sóobu liggéeyal kenn war ngaa wax yow nan nga demee ci moom. Sëriñ Tuubaa tamit daal di commencé wax leeral moom ban côté la féete Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Yàlla sunu borom. Mu ne: widaadi li rabbi wal muqaffa wa xisbihi wa man habbahum wallahu li kaana bil afwi. Sama cofeel daal yéen àdduna bépp, yéen noonu Yàlla, yéen ñi nga xam ne ay jullit ngeen, maa ngi leen seeral ne sama cofeel ñeel na Yàlla sama borom mi ma sàkk, waaye ñeel na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi xam ne Yàlla suñu borom moo ko yónni, mu gënal ko lépp, yónni ko ci kaw doomu aadama ak jinne, ak kuréelam ba mooy saxaabaam yi, saxaabatu kiraam yi, ak lan wa man habbahum, ak ñi ñëwaat ci seen ginnaaw, ñi ñëwaat ginnaaw saxaabatu kiraam yi, te mooy ñun ñii fi ñu toll ci àdduna bi, képp ku ñëw bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg saxaaba yi, Sëriñ Tuubaa nee na sama cofeel man jox naa la ko mu jeex takk. Kon Sëriñ Tuubaa teel naa leeral boppam, waaye ngir wax qualité yi nekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, pour mu leeral nit ñi ne leen li may mën a wax, li may bëgg jéem di ko tagg lépp di ko wane, lottu naa ci, mënuma ko. Waaye moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne: wana kullu di ilmin wa sa'in wa rutbatin anil Mustafa fi xulqi xaaisil ulwi. Maanaam képp ko am xam-xam wala képp koo xam ne yaa ngi jëf, am nga ay am, yaa ngi jëf-jëf yu baax ci lislaam, wala boog yaa ngi wutu Yàlla sa borom, wala nga am martaba ci Yàlla sa borom, Sëriñ Tuubaa ne lottu nga ci wane qualité ak jikko yu rafet yi nga xam ne Yàlla suñu borom moom la def ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla tagg ko wa innaka la ala xuluqin azim. Moo tax kon Sëriñ Tuubaa daal ci gën a leeral.